Portable leneen lu déclenché waat. Dolli ko yi ci nekkoon, mais fi ñu agsi woon jamono jii nii tey jii, en tout cas ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, est-ce que jàpp nga ni politique kese kese kese, est-ce que demul ba mbirum animosité ak ainsi de suite xëy na dox ci biir? Est-ce que njortoon nga ni quand même mënees nañu agsi fii nii, en tout cas si ñoom ñaar?
Waaw, li ci am ba am ci mooy, xam nga Sénégal dañoo musiba, dañoo dal musiba mbabb kumba dëgg dañoo dal. Ni ñu musiba dalee mooy dañoo dem ba jël fii dëgg ak yoon ak kilifteef, fowee ko, banaliser ko. Te gis nga ñett yi, dëkk buñ ko fowee, dëkk bu mu dem ba banal, moom dëkk boobu dootul mën a dem fenn. Xam nga kilifteef dafa am solo, Kébé. Léeg-léeg nga gis ku leen noo sëriñ si nangam, dina ci ñëw après, xam naa. Mais kilifteef dafa am solo. Ñi koy jéem a banaliser, di ko jéem a mabbu, ñooñu ñoo bëgg a tas réew mi. Dinaa ci ñëw yaatal ko ci kanam ngir ñu man, parce que man bëggumay wax ay wax di ko sànni te duñ xam fan laa bëgg a jëm. Te bu ma ko leeralee, ñi koy déglu mën nañ koo nangu, mën nañ koo bañ a nangu, ndax xel li mu xalaat yi moom. Waaye lu jëm ci yoon surtout, dañu ko mabbu Sénégal, dañu ko fowee muy dëgg ba dëgg googu dem ba banal, ba nga xam ne léegi maanaam képp ku la def dara sax da ngay tàyyi dem naan da koy jéem a clamer ci yoon ak da nga koy dem di ko jéem a yóbbu, parce que li tax mooy yaakaar nga ne yaa ngi dem ci yoon, waaye boo demee doo fa am dara. Te loolu dafa garaaw, dafa garaaw. Xam nga tey ku mel ne Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, li jiitu ci tooñ gu ñu ko tooñ, man damay wax te assumer ko, te à chaque fois bu may wax, Kébé, man dama ciy jël rek, maanaam suñu borom laa ciy jël mu doy ma sëkk. Li may wax, ku mu neex mu naqari la. Bu la naqaree, mën naa laa jéggalu, je ne suis pas obligé sax, mais dinaa la jéggalu ngir rafetal rek, ndax maslaa moo ñu fi bàyyi, dégg nga. Bu la neexee, tant pis, koy jéggalu ci baat boobu, ndax am na ñu koy déggee neneen. Waaye loo ci mënti dégg, loo ci mënti dégg mooy Sénégal dañoo war a bàyyi ay ak nafiq ak i naxasaaleeg faral nit ba doo wax, ba doo ko wax dëgg. Nañ waxante dëgg. Waaye Sonko, xawma lu mu mën a def, xawma lu mu jot a def Sénégal wala lu mën a def Sénégal, waaye loo ci mënti dégg, même bu doon dafa tooñ, bu doon laa wax, même bu doon, même si boo ko traduire ci tubaab, dem nañ ba tooññor bi ko sur toute la ligne.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw.
Ak ñi nga xam ni ñoom la seqal affaire yi jamono ji.
Tooññor bi ko sur toute la ligne, parce que Sonko, ndeysaan, damay faral di wax ne ni ñu ko taxawoo ci réew mi ñaaw na ñaaw goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Ndax Sonko sénégalais la boo xam ne Ousmane la tudd, Seydina Ousmane, sant Sonko, ndax ab doomi réew mi la, du étranger, du burkinabé, du Sierra Leone, du je ne sais pas, du gabonais, du leneen, du chinois. Mais Sonko dafa dem ba tey dañ ko ostraciser, dañ ko maanaam génn ci lépp, dañ ko mettre en paria, beddi ko, di ko persécuter. Fu mu dem bu fa jubloo ñu ne ko du fi. Maanaam Sonko doy tey jii mooy le Sénégalais le plus persécuté, Sénégalais bu ñu gën a jëf ci moom ay ñaawteef, mi ngi tudd Ousmane, sant Sonko. Léegi nag lii boo ko waxee, am na koy toog fale naan wéy nangam nangam, nit ñi dañoo far, dañoo dugg fii, dañoo génn fii. C'est-à-dire amuñu benn compte bu ñuy rendre Samba wala Demba ci suñuy position. Ça n'engage que nous et on l'assume pleinement. Mais li am ba am daal mooy Sonko, ni ñu ko taxawoo ñaaw na ñaaw goo xam ne foo ko mën a natt weesu na ko, wax dëgg Yàlla. Ndax nag fu mu jublu ñu ne ko du fii, lu mu laal ñu ne ko bàyyil. Fexe nañ ba dàq ko impôt et domaine. Bu ñu delloo tuuti ci histoire, naan ay xawma dafay nekk génne ay secret, ay nangam nangam, ay yu kenn xamul. Ñu fexe ba déjati ko, dàq ko foofu.
Génne ko.
Ousmane Sonko génn fa dem la tête haute. Waaye tamit li tubaab di wax avoir le courage d'abandonner, Ousmane Sonko daf ko am. Ndax bi mu génnee da leen a bàyyi ak seen impôt et domaine, dem jéem a bàyyili boppam, utali boppam feneen. Léegi bi mu demee, Sénégalais yi gis ne injustice lañ ko appliqué, ñu fexe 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 ba def ko ab député, yóbbu ko Assemblée nationale. Je crois bien que Assemblée nationale amul benn poste boo xam ne ëpp na ko solo ci réew, bu fekkente ne yow da ngaa jublu rek ci bëgg a liggéeyal sa réew.
Effectivement.
Assemblée nationale dafa am solo. Ndax li fa nekk mooy tu contrôles l'action du gouvernement et tu votes les lois, les projets de loi et autres, et budget beeg yooyu yëpp yéenay contrôler, yéen a ci am bët. Jafe-jafe askan wi.
Moom Assemblée nationale góorgóorlu na fa ba suba la tam xarit, moom moo tax mu nekk férié.
Oui.
Mooy voilà.
Effectivement, mu nekk férié. Waaye bu weesoo loolu, même bu dul loolu sax, Kébé, da ngay gis maanaam le débat politique, c'était un débat tellement bas boo xam ne à chaque fois ñi ngi nekk ci yaa ma def lii, maa la wax lii, ba nga ma defee lii, ma tontu la lii. Mais Ousmane Sonko bi mu ñëwee, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla rek tax, damay wax ne histoire législature bu Sénégal, député yi fi gën a jàmbaare bi depuis Sénégal de Sénégal ba tey, mën nañ cee citer ñii. Xoolal ku mel ne Latif Gueye, la dolli ko yërmande. Nga mën cee citer tey ku mel ne Adjaratou Aram Diène, la du yësal yërmande ci moom. Nga mën cee citer également ku mel ne, dégg nga, maire Woré Sarr, lu am solo, te li may wax dama ko topp ba seet ko mu leer ma. Nga mën cee citer également Ku mel ne tey jii ki nga xamante moom mooy Cheikh Bamba Dièye, nga mën cee citer ku mel ne Guy Marius Sagna, kenn gënu koo jàmbaar ci législature yi fi jaar. Waaye nga mën cee citer ku mel ne Ousmane Sonko mi waral ci point bi ñu nekk. Nga xam ne Sonko bi mu ñëwee dafa fexe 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 ba góorgóorlu ba le débat économique, le débat politique, mu yóbbu ko sur le plan économique ak angle boobu, yóbbu ko ci ay yeneen angle, nga xam ne on n'est plus là di chamailler yow ci yaa ma def lii, maa la def lii, yaa ma tooñ fii, yaa ma nangam nangam. Maanaam débat bi dem na léegi ba yëkkati ko ba toll foo xam ne maanaam tey débat bu am am solo la. Te loolu, wax dëgg Yàlla, ku xool gis ko, ku làmbu daj ko. Léegi Ousmane Sonko bi mu jógee foofu également, góorgóorlu naa góorgóorlu góorgóorlu ba li ñuy wax base politique dafa am solo ci nit. Ziguinchor ga mu dëkk, mu fexe ba góorgóorlu ba nekk maire Ziguinchor. Ci première fois mu laaj ko, waa Ziguinchor ne ko suñu doom nga, wóolu nañ la, jox la. Ah, léegi Ousmane Sonko daal, gis nañ ne ñoom à chaque fois fu ñu ko fu lu mu waqi ñu suul. Bu demee waqi waat feneen, am ñu taxaw waqi leen.
D'accord, mais ci loolu tey.
Léegi nag, pour ñëw ci li ci li nga laaj. Ñëw na ñëw bu ci biir. Léegi lenn rek la ñu mën ci Sonko. Xam nga li Youssou Ndour woyoon daal ne moom mi ànd ak moom, te dégg naa démissionné na fan yi.
Waaw.
Moom moo fi woyoon daal ne nit ki lay ut. Seet seet jotu la. Dina seet fa la gën a jege mu jaaree fa ba yàqal la. Loolu rek lañ def ci Ousmane Sonko.
Waaye faale.
c'est-à-dire Waaye bu leen faale. Léegi nag def nañ ko parce que problème bi mooy Sonko seet nañ di ko jaxase ak askan ba tey faalewu leen. Askan wi gungewu leen ci, parce que heure bu ñu bëggee jaxase askan bi ak Sonko, Sonko du leen faale, du leen lijjanti. Ba pare askan wi également, à chaque fois dañuy ñëw ne leen: ah, attention, Ousmane Sonko kon waxkatu lu dul dëgg la, lii la wax te nangam nangam nangam. Askan wi ne leen waxu leen dëgg, ñun Ousmane Sonko la ñuy déglu. Xale yi dem nañoo dem a dem ba Ousmane Sonko bi mu ñëwee, maanaam li politicien mosula am mooy ku koy adulé. Sonko dafa dem ba weesoo ñi nekk ci moom, dem ba weesu cadre ay sympathisants ak ay partisans. Waaye lu ñu koy wooyee, da ngay seet baat yi te jàngat ko, Seydina Ousmane Sonko mu sell.
Mais foofu faaw ma relancer la foofu tuuti, parce que est-ce que ak li nga wax ni Ousmane Sonko li mu apporté ci débat politique bi yëpp ak li mu ci joué tey, parce que bu ñuy wax opposition Sénégal, Ousmane Sonko lañu, est-ce que kooku xel mën na nangu ñu organiser benn élection boo xamante ni si ni affaire du ci bokk?
Ousmane Waaw, ñu organiser élection bu ñu dul bokk, ñoom de mën nañ koo fexe, ndax xam nga nguur boo ko yoree mën nga lu ne. Nguur boo ko yoree mën nga lu ne, surtout qu'on est en Afrique. On est en Afrique ci ay nguur yoo xam ne hyper présidentiel, c'est-à-dire que fii ku mu neex nga xëy, bu la neexee sax. Xam nga Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xam ne ay Côte d'Ivoire ak dëkk yi, dëkk la boo xam ne daanaka boo fa nekkee président am nga droit de vie de mort sur les gens. Maanaam mën nga xëy xëy rek daal di am possibilité faagaagal ku la neex, rey ku la neex, fexeel ku la neex, def lu la neex. Afrique moo demee noonu, surtout ay dëkk yu mel ne ay Côte d'Ivoire ak yu mel ne Sénégal, nga xam ne daanaka du ay dëkku dara boo ko seetloo ci ay wàllu yoon ak yu demee noonu. Dégg nga, lii moo tax ñoom mën nañoo organiser ay élections yu dul bokk, ndax boo ko seetloo fexe nañoo fexe fexe ba jàpp ko, yóbbu ko ci kaso bi. Te loolu ñu bari yaakaaroon nañ ne xëy na ñoom seen audace ak seen ñàkk teggin xëy na du egg foofu, waaye ñu fexe fexe ba def ko. Sonko nag daw na leen lu mu man, waaye xam nga booy daw nit te foo jaar mu kot la, maanaam fu mu la loo laal mu ne la bàyyil, nga bàyyi dem uti leneen. Waaye problème bi ñoom li leen jaaxal ci Sonko mooy lépp lu ñu ko mës a xañ dañuy gis mu am leneen. Kon ñoom dañu dem ba am problème ak personne Sonko. Léegi nag li ñu mujjee, xam nga mooy lan? Dem ba egg ak moom foo xam ne dañu naan léegi li ñuy def buñ ci rus dara, buñ ci jomm dara. Xam nga nguur gi tey li ñuy def di ko jëmee ci Sonko, dañoo dem ba egg foo xam ne jommatuñu ci moom dara, ci benn ñawteef jommatuñ ko yëkkati ko yen ko Sonko. Wax ju bon ju nekk, wax ju ñaaw ju nekk, parce que giñ nañ la ay yàkkataan. Ña koy seet bañ ko seetee dem ba ci biir dañ ne loolu amul. Waaye corruption la jeunesse Ay caaxaan am.
moom deseelatu la dara.
Yàkkataan ku ko mën a giiñ as gor, ah, egg ci xale bu ndaw ñu mën ko giiñ as gor, nga am ay soxna, dégg nga, am njaboot, am lépp ci réew mi, loolu dafa garaaw. Ñu jóge ci loolu dem léegi taqal la ne da ngaa tuumal ak ab nit ku ñuy wax Mame Mbaye Niang, te pourtant moom moomu ñu ne dañ koo tuumal. Bañ ko tuumal ak léegi ñaata at la? Bu dee rek wax ji ak tuuma la. Ba pare ñu jógee ko ci loolu, moom ci jëmmi boppam, moom ci boppam, mu dem ba am ñoo xam ne ñoom yemuñu sax ci bu dee tuuma mooy wax nii rek. Ni diw jël na. Ma ne man par exemple Cheikh Bara Kébé kat bu 313 digital moo sàcc sama téléphone, wala moo ñëw sama kër yenu sama saaku ceeb wala sama télé. Mais ki nga xam ne moom, xam nga man bu ma ko waxee, les paroles s'en vont, l'écriture reste. Waaye Birahim mi nga xam ne moom dafa jël bigam mag feuillam, jël temps bind ci nag ak i këyitam.
Birahim Seck.
Waaw, xam nga ñoom dañ ciy bind, waaye Sonko moom bu dee wax rek la dafa yem ci wax. Waaye moom nag, waaye nag Birahim tamit ku am courage la, parce que Birahim dawul na bind na ci de. Dawul na wax na ci, parce que moom nee na leen bu ngeen paree sax, man ci sama jëmm bopp pare naa pour ñëw témoin ci loolu. Pare naa pour apporter samay élément de preuve, pare naa pour ñëw, pare naa pour ñëw, pare naa pour nangam. Waaye ñoom xam nañ ne xëy na la mu yor, xëy na dañoo xam ne la mu yor lu leer la, ñu ne ko doo fi waxee, doo ci bokk.
Te nag bu dëgg dëgg dëgg, man tey jii bu ma nee Kébé moo ñëw sama kër, gàddu sama télé, am ku nekk en face daan ne man yor naa ci ay vidéo ba télé di gagar gagaree télé bi di ko génnee kër Pape Maguette, maa ngi yor sama caméra, maa ko filmé. Xanaa tey jii nii bu ñu demee ba tribunal, bu dee bëgg nañ lu jub, dinañ soxla waa jooju yor filmé bi, yor image yi, du dëgg? Waaye Birahim moom bind na ci këyitam, am ci xam-xamam, ñu ne ko doo ci wax. Kon gars yi bëgguñu lu leer, loolu muy dëgg nag. Nañ ko wax rek te dund, parce que fii kenn mënu fee rey kenn te Yàlla reyu ko. Yàlla képpay reyee. Moo tax man bu ma demee bay wax samay wax, kenn laa ci dul lijjanti. Kuy def léeg, kuy atte léeg, kuy def nangam, kenn laa ci dul lijjanti. Parce que man Yàlla du ma bind ma dem ba toll nii mu may lekkal, di ma naanal, yor sama dund, yor sama nangam, yor sama sécurité, yor sama lépp, may ragal lu ma nit di tuumal ak lu ma nit di waxal ak lu ma nit di nangam ak. Man damay faral di wax sa journée, bu ma waxee sama wax ba pare, ku mu neex saaga ma, da ngay so perte sa temps, ndax du ma liir li nga may saaga. Boo ma taggee saaga ma laa bokk yamale sama yoon. Mais li am ba am mooy kon nañ waxante dëgg. Maanaam tey Sonko moom xanaa ci def la dëkk kon. C'est-à-dire ci benn at, ci lu matul 3, 4 at, nee nañu violé nga fi nit. Ñu dem ba ci cëppaandaw go, wax jooju tuxu. Dégg nga? Ba wax jooju tuxoo, ñu demaata demaata dem ba jëmmi jamono Kébé. Wax jooju tuxu, ñu créé la beneen daal ne da ngaa tuuma. Am keneen koo xam ne tuuma wi moom am na parce que bind naa ci man. Nañ ma woo ma leer la. Man am naa ci kii te pourtant ka wax ko xam ku ne xam ne Birahim Seck ci ay mbiru ay rapport ak ay nangam ak yooyu moom du jug ci yooyu. Daanaka moom te xam naa ne bindeewul bakkan, waxeewul bakkan. Wóor na ma ne buñ ko woon laaj ko li nga bind foo ko teg, mu ne leen fii ak fii ak fii ak fii laa ko teg. Kon ku bëgg lu jub ak bëgg lu leer, da ngay dem ca ñoo yor lu leer, nga woo leen, mais yow ki ne yor naa am naa kay, nga ne ko doo fi waxee. Kon jëmu ci lu leer. Léegi nag ñu dem ba dema dem ba fan lañ mujjee daal di yabalee yaay benn nit mu ñëw ci buntu këru jàmbur ne day filmer waate. Te si on bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, man tey ku ñëwoon sama buntu kër, man Pape Maguette, toog yor sab caméra wala nga yor sab téléphone toog di ma filmer, mais bu ma génnee dinaa la laaj lan ngay def sama buntu kër ak lan nga am fitu ak audace bu toll ne toog di ma filmer. Loolu c'est la moindre des choses.
Da nga jàpp ni xëy na gars yi dañu ko tooñ foofu parce que jël nañ ko ci moo indi affaire yëpp.
Dañ ko provoqué.
Vol de portable, tëj ko ci ak ni mu nekkee def grève de la faim ci prison bi ba nekk fi mu ne nii hôpital instant bi sax.
Xam nga Sonko ñoom dañoo xool ba xam ne, dañoo xool ba xam ban façon nit la. Parce que xam nañ ne Sonko nit la koo xam ne daanaka moom bu ko mbir jaralee xeex léegi mën naa taxaw xeex bu paree dem yoonam.
Bañkat la.
C'est-à-dire bañkat la te du deltu ginnaaw. Loolu nag bu ko nit ñi jàppee audace wala rëy rëylu, du rëy, waaye question de deret la. Xam nga deret dafa fort. Ma kii Kébé. Suñu maam Almaktum dafa mas a nettali benn wax, nee na dafa mas a am benn soxna soo xam ne da doon dem marché. Nee na bi muy dem marché, daal di dem ba ci yoon yi mu romb benn doomu till buy jooy. Mu gis à côté ne rey nañu yaayam, xëy na rëbb yee ko rey, daal di dagg tànk yeeg dagg liñ ci soxla bàyyi fa li ci des. Nee na bi mu gisee till bi di jooy, till bu ndaw bi, nee na mu taxaw di ko xool, di ko xool moom soxna si ba yàgg mu am yërmande ci moom, jël till bu ndaw bi, doomu till, liiru till bi, def ko ci peñe marché am, daal di koy jël yóbbu ko këram. Nee na bi mu jëlee till bi yóbbu ko këram, di ko nampal ci weenu boppam moom soxna si, di ko nampal, di ko toppatoo, di ko nampal, di ko toppatoo, ba am doom sax moom, doom bu góor. Fekk amoon na doom bu muy nàmp, muy nampal till bi ci ween wi, di nampal doom ji ci ween wale. Nee na till bi nampandoog doomam moom ku jigéen ki. Waaye nee na bi ñuy dem di dem di dem di dem di dem di dem ba jamono benn bis, nee na la ko fa bàyyi, till bi dem na ba miinanteeg doom ji, dañuy foo ñoom ñaar, di foo, di bëri, di def lépp. Bis nee na mu xëy dem marché, bàyyi fa till bi ak doomam. Waaye nee na bis boobu dafa jub kër gi rek, nee na gis taseeg till bi ci buntu kër gi, gémmiñ gi taq répp ak deret. Nee na mu yëndu biir kër gi, gis ne till bi lekk na doom ji ba loxo ba rek a ca des. Lekk na doom ji foofu taq répp ak deret. Nee na soxna si bi mu ne jàkk till bi, da koo laaj-laaj bu am solo. Naqar bi mu am donte am na ko, waaye da koo laaj-laaj bu am solo. Da ko ne jàkk ne ko: "Kan moo la wax ne la till la jur?"
Kan moo la wax ne la till la jur?
Kan moo la wax ne la till la jur ba nga mën a jëf-jëfi till?
Moom nag ay ci yu xóot lay joxe fi mu ne nii.
Ah, c'est un fin philosophe, macha Allah, c'est un fin philosophe. Mu ne ko: "Kan moo la wax ne la till la jur?" Kon deret dafa fort. Léeg-léeg gis koo xam ne par exemple day jékki-jékki def dara rek, ñu ne waaw moom dafa xamadi, dafa nangam, fekk deretam moo yëngu. Deret heure bu yëngoo, nit ka day def defi ñoñam. Léegi nag Sonko moom nit la rek koo xam ne lépp Amin Malouf doon wax, l'eau ne prend que la saveur de la mine par où elle passe. Moom nit la, c'est-à-dire que fa mu bàyyi ko ca nañ ko yeree, am na ay code moral, am na nu muy doxalee, am na nu muy réagir, am na nu muy fonctionner. Bu fekkente ni également nit dafa ñëw buntu këram, dama ne man ku ñëwoon sama buntu kër wala nga toog Ci tali bi rek, jàkkaarloog sama buntu kër di filmer, bu yàggee danaa ñëw ba ci yow, mën ne la sawaay ba nga ne mën ne la li nga nekk di filmer lu mu doon.
Donc te en réalité sax, c'est pas Ousmane Sonko qui a confisqué, mais c'est garde du corps, bu ñu sukkandikoo.
Et Sonko, il est dans son droit.
Voilà, dafa protéger ay njabootam, comme ni ñu koy waxee.
Xam nga Xam nga kii Cheikh Bara, dafa am loo xam ne nañu bàyyi di ko compliquer te mu nekk lu simple. C'est-à-dire que fii amul kenn koo xamante ne am nga maqama wala nga am fit ñëw ci buntu kër jàmbur, jàmbur buy dox doxam, sàccul, fenul, rayul nit, deful dara, nga dox ci moom, yor sa téléphone di ko filmer ouvertement. Xam nga tey maanaam droit di filtrer doomu aadama yi ak di leen topp, di xool seeni mouvement, xëy na loolu. Léeg-léeg yoon mën na koo am ci nit, xëy na laa wax ah. Léeg-léeg sax yoon may la nga mën a filmer nit wala nga mën a déglu ay appeli nit, waaye boo demee ci yoon dañ naan la may nañ la ko ci diir bii ba ci diir bii, te bu eggee ci diir boobu da nga war a dindi affaire bi. Doomu aadama yow tey kebe te dañ naan la sax même buñ la ko may ci diir boobu, mayuñu la boo ko dee déglu wala nga koy topp, mayuñu la nga topp ko ba ci biir këram, mayuñu la nga déglu ko ba ci biir territoire am. Kon dafa am foo xam ne nii fa la surveillance mën a yem. Te tey Sonko, bu ñu waxantee dëgg, qu'est-ce qu'il a fait pour mériter d'être persécuté, pour mériter d'être filmé, muy dox doxam, ku jóge juma bokk si jaareem julli ba pare di dem yoonam? Léegi nag ñoom dañoo dem a dem a dem ba benn moment boo xam ne, xam nga Macky, maanaam problème mu Macky Sall ak nguuram, xam nga lan la? Ñoom seen problème mooy ñoom ñoo créé Ousmane Sonko te yëguñu ko.
De toute pièce.
Ñoo ko créé de toute pièce. Maanaam fexe nañoo fexe fexe ba Ousmane Sonko bu nee dama ne ñu ne ko loo wax, buy wax ñëpp du ñu attandiku. Mais tey nañ waxante dëgg, tey nattukaay bi nga xamante ne moom moo gën a wóor mooy YouTube bii ma tiim, mooy ci li ñuy diviser. Si tu es suivi ou pas, man nga ko xam. Parce que là, au moment où on parle, on est suivi par des gens. Am na ñuy dugg di génn, mais là actuellement il y a plus de 1000 et quelques spectateurs yoo xam ne ñi ngi xool li ñuy def. Ce qui fait que kon am na ñoo xam ne li ñuy wax am na lu leen amoon na leen njëriñ, du dëgg. Waaye imaginer nga doon def sa benn live boo xam ne la koy seetaan matul 18 personnes. Moom Macky Sall mënuñu koo fal mu nekk président Sénégal, am légitimité boo xamante nii moom mooy président Sénégal.